Maaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, di naan alhamdulilahi rabbil alamin ci bésub tay bi, di si commencé ak bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla defal ñu si jàmm incha allah. Bii nag mooy suñu quatrième émission édition ci safar gi, macha allah. Di si profito di ñaanal suñu mag ñi fi jógee, macha allah, di leen ñaanal Yàlla fu ñu jëm Yàlla na leen gënal fu ñu jógee, te di ñaan ñëpp nag génn jàpp ci, macha allah, ci berne yi lépp, macha allah. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, macha allah. Di ñaanal nag sama frère yi Tafa, affaire yi daal macha allah, yenn na macha allah.
En fait gars yi, waaw, ñoo ngi ma xool, ñoo ngi leen di ziaraat ñoom ñëpp, ndaxte lii dafa yombul quoi. Bilaay walaay, ay jeunes kese ko taxawal. Boo xoolee benn autorité jàpp ci, ndaxte bii mooy ren suñu deuxième année, te amaana gars yi ngi toog ci peef yi, gars yi di leen jàppee ay dañoo bañ a joobi, mooy loolu. Mais ay góor Yàlla fi daje, mais tamit mooy loolu tamit. Xoola, yaa ngi gis nii nu mu demee yëpp, benn autorité jàpp ci, gars yi yëpp ñoo jàpp seen 100 francs, seen ñaar dërëm, ñëpp ñoo taxawal ko. Waaw, en fait tamit, mais nag ñoo ngi ñaan tamit nag, waaw, ñu koy féetee tamit ay ati at quoi, ndax de lii nii mooy loolu noonu, daa yombul. Waaw, lii moom en fait dafa yombul. En fait tamit ñoo ngi ziare tamit nag waa café gi kay, buñ limee dañuy juum. Waaw, gaa yëpp ay ndaanaan lañ, barki alxuraanu karim, ndax de ñoo ngi ñëw di jàpp tey. Waaw, mooy loolu, kenn toogul, ndax de tey boo xoolee sax amaana dafa taw, teewul na gars yi bàyyi ñu, gars yi ngi ñëw, ñoo ngi jàpp, ñoo ngi bàyyi, bilaay walaay. Mais tamit ñoo ngi leen di ziaraat tamit yéen ñëpp tamit. Waaw, merci.
Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax alhamdulilah rabbil alamin, di ñaanal way jiitu ñi nga xamante ne ñoo waral safar bi, ñoom ñëpp Yàlla boole jégal leen, Yàlla wàcce yërmandeem ci ñoom ci barkente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax nag xale yi, wax dëgg Yàlla amuñu seen fay, ñoom ay jàmbaar lañu lool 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 lool, ndax lii lu ñu xalaatuñ ko woon tey sax, waaye ñoom décidé nañ ko, def nañ ko, Yàlla def na lépp sotti na, macha allah, alhamdulilah. Te dara warula ko lu dul ñi nga xamante ne ñoo fi jógee. Dëgg la 18 safar la, mais junj nañ ci tamit ñooñu nga xamante ne ni ñoo ci jógee pour ñu Yàlla def ñu ñaanal laa leen ci daal. Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax, di wax ne nag ñoom xale yi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla def leen ay mag, def leen ay mag yu am barke, ba te lii ñu yàgg di ko def gu dégg bëccëg, mu bañ di nekk loo xamante ne nii luy ñàkk la. Saa su jotee rek na Yàlla dimbali leen ba ñu am nuñ ko mën a defee, Yàlla yombalal leen mbir mi ba ñu mën ko def ci niñ ko bëggee. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Yonent bi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp.
Waaw, salaamaaleykum waa C'est Bon TV, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne wuyu si nañu tey si journée safar bi ñu organisé fii si Kër Mbaye Fall Cité Poste. Mu nekk quatrième édition bi ñuy organisé. Di si profiter di ñaanal suñuy frères yi nga xam ne ñoo ngi fi woon doon ko féetee ñun, Yàlla def ni nekkatuñ fi, donc ñu leen si ñaanal, di leen si wàccel ay kaamil, di si ànd ak suñu yaay booy yi nga xam ne ñëpp ñoo ngi si cité bi, suñu rakk yi ngeen gis nii, ànd seeg suñu frères yi nga xam ne ñëpp ñoo ngi si koñ bi. Vraiment mu nekk événement boo xam ne dafa dajale waa koñ bi yëpp, te mu nekk lu am solo. Donc dañu nekk si weeru safar, weeru ngëneel, sëñ bi woote ko ñu jëm si màggal Touba. Donc bés boo xam ne bés bu am yitte la, bés bu am solo la. Te gis nañ ne biñ ko commencé ba léegi tànk kanam rek la am, parce que biñ koy démarré première édition bi melu woon nii, mais gis nañ ne instant yi am na engouement, am na effervescence, te ñëpp ñoo ngi siy ñëw di si jàpp. Donc ñu siy gërëm ñëpp, di si woo ñëpp, di leen wax ni daal yokkute moo ci am, ngëneel moo ci am. Mënuñu tërale suñu kàddu te gërëmuñ suñu yaay booy ñi nga xam ne ñoo dëkk si cité bi. Wax dëgg Yàlla gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen soutien, gis nañ ni ñuy ànde ak ni ñuy gunge. Depuis bi ñu waajalee événement safar bi ba léegi tooguñu, bàyyiwuñu.
N'est-ce pas? Ñoo ngi si waañ bi depuis si suba ba léegi, te lépp loo xam ne jag na fi rek ñoom la. Donc ñu leen ci sant bu baax, di gërëm suñu dëkkandoo yi aussi tamit, ñi nga xam ne ñoo dëkk si koñ bi, ànd ak ñun si journée safar bi, parce que nekk na événement boo xam ne day fa boole ñëpp. Donc kenn seetaan aussi suñu xarit ñi nga xam ne aussi tamit ñun ñoo nekk di ko organiser, muy waa Ahlu Café gi. Vraiment amuñu seen fay, parce que gis nañ taxawaay bi, gis nañ fa yéene bi, gis nañ pas-pas bi buñ si am bu wër, te amul dara àdduna loo xam ne séntu nañ ko si. Donc defuñu lu dul am si ngërëm ak ngërmande. Donc di ñaan suñu borom bàyyi leen fi ñoom ñëpp, ñu fekkee koy ati at at ba mën di ko organiser, ba mën suñuy rakk yi nga xam ne tamit ñëw nañ. Gis nga leen depuis biñ ko organiser ba léegi, ñoom tamit ñoo ngi fi di jàpp si liggéey bi, jàpp si organisation bi depuis buñ ko commencé ba léegi. Donc ñoom tamit ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla may leen guddi fan, may leen wér-gu-yaram, dolli leen sutura bañ mën ko fekkee. Vraiment kontaan lañ si am. Waaw, parce que gis ngeen ni boo leen gisee bâche bi, gis événement bi rek, xam ngeen ni am nay tànk kanam. Te ñoo ngi ñaan suñu borom, ñaan Serigne Touba mi nga xam ne moo initié safar bi, initié màggal gi. Donc ñun ñu mën a am ngëneel yooyu noonu yëpp ñu si wut si barke Serigne Touba. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi ziar ñëpp, wasalaam.